Dëgër këcc, góor luñ ci bëgg dëgër këcc. Dëgër këcc benn produit la boo xam ni c'est à base de plantes et de miel. Amul benn effet secondaire, amul góob bu weex. Waaye da ngay toj sa monde de. Waaye bëccëg ak xaaji guddi foo toll di dëgër këcc. Day lay dolli kattan, dolli la doole, ba pare dëgëral la këcc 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 këcc. Te dëgër këcc traitement médecine traditionnelle chinoise. Ana adduna bi kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise? Adduna bi yépp a koy jëfandikoo. Dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine. Dëgër këcc, c'est 100% naturel, amul benn effet secondaire. Dëgër këcc, livraison en toute discrétion. 77 423 94 94 wala 77 423 97 97. Numéro bu baax baa ngi noonu, 77 423 97 97. Guddi gi day neex, kër gi day neex, gàlle bi day neex, féppay neex, féppay dëgër këcc.
Jërëjëf mbokk yi, di leen nuyuwaat bu baax a baax a baax saa su ne ñu koy defee à travers Sénégal Buzz 221. Mbokk yi, tey ñu toog ak suñu grand Batika, comme ni ñuy def ak moom rek saa su ne ci jotaay yu am solo yi. Ñu dalalaat ko rek, nuyu ko, daal di koy bàyyi mu nuyoog mbokku internet yi. Batika, ñu nuyu la bu baax a baax a baax, ziar la, daal di bàyyi rek nga nuyoog internet yi ñuy bàyyi xel.
Waaw, ñu ngi lay fay Sénégal ba ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi, sant suñu waar waaw jur am det di rafetlu seen teewaay, am di ñaanal dëkk bi, di ñaanal askan bi, di ñaanal ñëpp fi yeewoo daal. Yal na Yàlla may wér a gudd fan daal ci tawfeexu Cheikhul Khadim. Am di fi ñaan Yàlla di sax si jàmm daal, ndax jàmm mooy lépp daal. Ku am jàmm lépp daal, Yàlla na Yàlla def ci réew mi jàmm ci doole Cheikhul Khadim. Kilifa diine yi, Yàlla yokk seen am seen mën-mën, seen taxawaay, ndax lii ak kilifa aada yëpp daal fàttewuñu kenn ku lim jum. Yàlla na Yàlla defal jàmm ci doole Cheikhul Khadim.
Waaw, yal na Yàlla defal leen jàmm ci doole Cheikhul Khadim. Ñu duggee actualité bi rek ak li nga xamante ne bokk na ci li nga xamante ne moo tax Sénégalais xam la muy làmb. Keroog ñu gis Diop 2 ak ki nga xamante ne moo di Mor Kankang fële ci arène nationale. Naka nga jàngatee làmb jooju? Ñaari xale dañu def stade bi, waaye la ñu bëree tamit jox ko Sénégalais yi bari.
Waaw, tey boo dee xool stade boobu, di remercier promoteur bi ko tëgg, di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla may wér ak gudd fan, ndax loolu waaw, mi ngi noonu. Baye Ndiaye, loolu lu rafet. Fallou Ndiaye, Fallou, waaw, Fallou Ndiaye nit ku baax la, am de taalibe murid la, ndeysaan, ku am comportement la Fallou Ndiaye. Tey combat boobu àdduna bi yëpp tey rafetlu nañu làmb ji di tey di diggante Diop 2 ak Mor Kankang. Am de di ñaari xale yoo xam ne ñoom ñëpp am nañu espoir. Waaw, di bëri nañu bëre bu neex a neex daal. Am de tey làmb bu doon mel noonu sax, am de day rafet, ndax taxaw nañu xeex tey. Mor Kankang gëddu ko, Modou Diop taxaw, ñu léwatoo léwatoo meex dóorante. Stade bi yëpp daal kontaan nañu daal, di ñaan tey Fallou Ndiaye combat yooyu daal ñëpp ko rafetlu daal. Ña di encouragé ndeysaan Diop de, di ko xam ne xale la, am de njool na, am de 2 mètres nangam la, pes na defarwaat, xam ne lii daal wane na jom. Tey mënoon na ñëw tey ñu daan ko jël bu gën a yomb, mais xeex na, bëri na ba par ab ando ñu jël ko jox kee victoire Mor Kankang. Mor Kankang di mbër moo xam ne yëkkatiwaat na tey waa Bawol, ndax boo dee xool tey mbër yëpp ñu fa ne ñu bëri, Yàlla def na bëri nañu, Yàlla mayu leen ndam. Tey mu ñëw suxala équipe bi, kon kooku dañ ko war a jàppale, muy Mor Kankang, mbër boo xam ne am na arñi, am na hygiène de vie, te maanaam moo tey bu bëggoon làmb ji niil da koy def, bu bëggoon tey làmb ji ndax moo attaqué lépp, tey moo ko def, dóor xeex, ñu xeex xeex bu metti daal. Mor Kankang ñu jox ko victoire daal, Yàlla na ko Yàlla jik ci doole Cheikh Khadim. Làmb noonu la, làmb bu ngeen ñaar bu ngeen essayé rek noonu la, mais doo xàcc nga da wala de, mais vraiment combat bu neex la daal. Fallou, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, ndax taalibe la, incha Allahu rabbi.
Batika, ñu jëm ci événement le 12, Gris Bordeaux ak Zarko. Lan nga mën a wax Sénégalais ci làmb jooju? Parce que làmb jinne la daal, làmb ju doy waar la làmb jooju.
Waaw, dëgg la, li may wax tey Gris Bordeaux ak Zarko di làmb boo xamante ni combat bu neex lay doon. Waaw, tey boo dee xool tey Gris Bordeaux bu bàyyi ko tey Fass, tey bàyyi ko Médina, tey ah ànd ak ñoom Maodo, ñoom rek ëmb ko, di combat boo xamante ni daal ku yéex tey doo gis jël bi. Zarko nag di xale boo xamante ni ndeysaan, man presque xam naa ko ak sañ-sañam ak mënam, ndax ba ñu Zarko nekkoon na Parcelle fii, ñoom ñëpp sama ginnaaw lañ nekkoon. Waaw, man bokk naa sax ñi jàngal Zarko bëre. Waaw, dëgg la, am ndax mën na bëre, am na xasar te du ragal. Am de mi ngi noonu, te bëgg na dara ci làmb ji. Gris Bordeaux nag di sama mag, ñu nekkoon écurie Fass, tey am na lu ne def na ko di entraînement, tey ñun ñëpp nekkoon ci ginnaawam. Kon làmb boobu bu ñu ko indiwaatee tey di combat boo xam ne daal ku combat bu neex la daal, ku yeex doo gis jël bi, ndax Gris Bordeaux mbër kaamil la, Zarko prouvé na fi loo xam ne def nañ ko ci mbëri. Kon làmb jooju daal na ko ñëpp dem seetaan, di combat boo xam ne daal ah combat bu neex lay doon. Ma xamale ndax Gris Bordeaux combat boobu ah vraiment bugg koo ñàkk. Waaw, te Zarko dafa daan ay xale yoo xamante ñëwaat bëgg a prouver yéeg ci kaw. Kon combat boobu na ko ñëpp xaar daal. Am de nga xam ne combat boo xam ñëpp daal moom la ñuy xaar di ko rafetlu, ndax làmb la, stade dina fees del.
Ndax dugg ci Gris Bordeaux ah mën nga mën ci Gris, mais fecc wala ambiance la munoo koo dàq ci Gris Bordeaux. Nañ waxante dëgg, fii dëgg fi ne am de, am na respect, am na hygiène de vie, am na doole, barke Rasol, te bëgg na bis bi. Te combat bi Gris Bordeaux, xam naa ne combat bi da koo bëggal boppam. Man leer na ci, xam naa ne combat dama ko dafa bëgg, ndax bu àndee waa Fass ñëpp ngemb ko indi ko, ah dina xam làmb la. Zarko nag moo wax jom, ndax Grand Yoff xam nga dañu bëgg làmb. Buñ nee Grand Yoff, Zarko moo gën a suqaliwaat Grand Yoff. Tey buñ nee Grand Yoff, Zarko nekk ci xam ne parcelle la nekkoon sax ci ñun, mais bëgg defaraat Grand Yoff moo tax mu démissionné dem Grand Yoff. Di mbër moo xamante ne daal Zarko moom tamit am na mbooloo, am na hygiène du ko làmb jaral dina ko def daal, am na fit, am na doote grand topp ci combat boobu daal. Ku yéex doo gis jël bi, man maa la wax loolu. Yàlla na leen Yàlla defal jàmm ñoom ñaar ñëpp ci doole Cheikhul Khadim, waaw.
Xam naa dinañ amaat jotaay pour analyser yaatal li nga xamante ne moo di combat yi toj ko, waaye tey dañoo bëgg rek pour waxtaan def briefing surtout ci actualité yi. Fan yi mu juróon polémique, benn coow Batika.
Waaw.
Wally Seck dafa war a jouer fële nga xamante ni moo di Mbacké. Ñu gis coow la amoon ci diggante Touba ak Mbacké ba Baye Fall yi sax génn def ci communiqué. Naka nga doon déggee coow yooyu nga xamante ne amoon na ci soirée boobu nga xamante ne Wally waroon na ko jouer Mbacké?
Waaw, dëgg la. Tey boo dee xool di nuyu waa Touba yëpp, di leen joxat seen wàccuwaay, di ñaanal xalifa bi sëñ waa di sëñ di la ñaanal xalifa bi, Yàlla na ko Yàlla defal tawfiixu Cheikhul Khadim. Waaw, ndax sëñ Muntaxa Bachir lépp lu ma la wax rek téere la, di sëriñ bu sëñ bu am comportement, am diine daal. Lépp lu wax ñu ngi ci ginnaawam daal, ñun du ñu am leen loo xam ne lu ñuy wax sëñ bi. Tey loolu tey bu ñu ko waxee waa Touba def ko tey, mais tey bu dul sëñ bi sax tey waaye sëñ na tëgg foofu, bu tëggee foofu, mais taalibe bu gën a am comportement tey war na taxaw ni ko waroo fee tëgg loolu, te mu dem bu jël ay bagages am dem am de, ndax loolu rafet. Ndax Touba maanaam boo dee tey Touba ak Mbàkke dafa jege. Waaw, nit ñi loolu lañ may wax, Touba ak Mbàkke dafa jege. Tey dañu nit ñi dañ delluwaat seen xel ci jaamu Yàlla. Am de tey am nañ droit tey mu tëgg Mbàkke, tey muy tëgg Mbàkke ñu wax décision Baye Fall ni kenn du duggaat fi wala dara, na rafetul na am mën na tëgg Dakar yaatu na, yeneen régions yi yaatu mu tëgg fa, mais Touba ak Mbàkke dañu fukki dërëm a koy paas wala 200, dañu jege. Am na loolu rafetul ci comportement, loolu rafetul. Tey diwa ngi tëgg fee tey jege na Touba wala sëriñ ñi ma waa Touba mab de, loolu rafetul, nit da koy bàyyi. Loolu rafetul, ndax ni tey lépp loo actualité dañ ci war a wax, ndax tey Touba dafa doon référence la ci àddina bi. Tey boo dee xool Touba référence la ci àddina bi, ñëpp tey da ngay nekk ba Europe ñi bëgg a ñëw pour référence, pour xool si Touba, di xool Touba nañu bindoo ak na mel. Xam nga loolu comportement la, mais tey mënoo ñëw buñ la tëggee tey, buñ la nee ñëw war nga war a tëgg foofu ñu bàyyi ne waroo fa tëgg, yow waroo fa sax am discutation ba di weranteeg Baye Fall ba di dem foofu, loolu rafetul, loolu du teggin. Nit da ngay def teggin, ndax sëñ bi du moroomu nit. Am de Sénégal ba ñu commencé politique ba léegi tax na léegi kenn mënatu, sëriñ amatu fi kàddu. Lu wax rek affaire politicien dugg ci ñëw booy am fit ku wax ñu attaqué la wala loolu rafetul. Am de nañu bàyyi tey sëñ bi Touba foofu lépp sëñ bi wax mooy lu jaadu. Kenn amul droit di fa def benn activité te neexul sëñ bi. Sëñ bi dafa woote lu neex, lu waxul Touba rek, li wër Touba ak li taqaloo Touba, loolu da koy defal ci, ndax loolu ay Yàlla moom la bëgg, yonent bi moom la bëgg. Am de mais booy tëgg ñëwal Dakar wala nga dem Bambey wala nga dem feneen mën nga fa tëgg, mais bu Mbàkkee Touba presque fukki dërëm moo koy paas wala 100 francs. Tey loolu sax tey Wally Seck sax moom bu amee mental wala kii war na xam ne lii sax waru ci discutation wala wet dafa war a retourné waat ne lii kat tuub naa ko, jéggalu naa lii booy, looloo gën a rafet quoi.
Mais ci noonu ñu bëri jàpp ne du Wally moo jël coobare boppam pour dem fa, waaye promoteur moo ko organisé ngir mu tëgg fa. Bu polémique yi amee dégg nañ ni Wally annulé na soirée boobu, nga jàppee ko nag?
Waaw, dëgg la. Xam nga tey Wally tey xam nga kaddu sëñ bi, waxuma la sëñ bi wax rek, bëkk néegu sëñ bi rek ëpp na, wala kilifa yi nekk Touba rek tey ku ci war Wally war na retiré wu boppam am de génn, ndax loolu bu ko defee dañuy xam ne kii wax na de, mais tey lu sëñ bi bañ ñëpp a ko war a bañ. Waaw, lu bu tey lu jaadu ñëpp a ko xam. Waaw, lu baax ñëpp a ko xam, ndax boo jëlee lu jaadu jëmale ko sa bopp dañuy xam dafa rafet, doo jël lu jaadu boo ko joxee nit du ko nangu. Tey Wally tey loolu mu ne xam ne tey Touba sëñ bi moo recruté yooyu yëpp tey am de, boo nee Touba Njaarim am de wala Mbàkke yëpp ba si Njaarim sax Touba la am de yooyu yëpp, mais te am na yoo xam boo ci tëgg tey su sëñ bi neex wala dara kenn waroo ko sax def di discuter gars yi wala, ndax Wally tey loolu mu retiré tey am na ci plein def na rafet, ndax tey taalibe la. Ah xam nañ tey ku fi jóge tey wala keneen jóge fi mën nañu yóbbu Touba wala feneen, ndax Touba Yàlla moo ko def noonu muy référence boo xamante ni ak Tiwaawoon tey lépp lu ñu bëggul tey nit waru koo coobare di ko fa def am de. Mais bu ñu bañee mais sëñ bi waxul sax yow war nga retiré waat génne waat yëpp ba mu set bi, bu ko defee nii ah vraiment kii kat jox na nii cër, respecté na famille am. Loolu tey Wally bu defee loolu dañ ko ci encouragé am de, mi ngi noonu tey bu retiré soirée bi dañuy encouragé Wally Seck ne xam ne kii taalibe la, am na yar, am na comme loolu mooy yoon. Bu doon ñeneen duñ ko jéem a def, dañuy jéem a xëccoo loolu, te boo xëccoo du rafet. Waaw, munoo xëccoo kilifa diine, munoo xëccoo kilifa aada yi, ndax kilifa yi dafa am lu ñu def ci réew mi am de, mi ngi noonu. Kon yooyu bu ko defee tey Wally ñu ngi koy remercier am de, di xoolaat nit ñi nañu xam ne ndax Yàlla sëñ bi dafa jege Touba pour foofu ñëpp Touba nekkaat ci Yàlla, ndax dee day bette.
Mais tey loolu tey lu rafet la am de, di ñaanal askan bi, di ñaanal waa Touba, di ñaanal Baye Fall daal. Nañu gën a ànd ak dal daal, déglu dibu lépp lu ñuy def nañ ko teg ci loxo ndigalu sëñ bi. Bu ñu ko defee lépp day aw tawfeex, am doole Cheikhul Khadim. Waaw, ndax sëñ bi lépp lu rek nañ ko teg, bu ñu fajal lu sëñ bi wax rek noonu la am de. Bu sëñ bi bëggul ñun bëgguñu ko, barke alxuraan karim. Te bu ci amoon lu met man maay paas fi dem defanteeg ñooñ, barke alxuraanu karim. Tey bu amoon leen loo wax day siy discuter, man maay paas dem dimbali Baye Fall yi, barke alxuraanu karim, barke sëñ Touba Mbakke.
Pare woon nga pour dimbali Baye Fall.
Man Touba tey moo ñu gënal lépp. Tey bu ma fa amoon tey dama fii laay taal sama so dem Touba ànd ak Baye Fall yor kuur yëpp defante ñoom ba ñu jógee fa, barke alxuraan, yóbbaale samay gaa. Ndax lépp lu sëñ bi wax rek ñun dañ ci ànd. Waaw, lépp lu sëñ bi wax dañ ci ànd. Waaw, sëñ bi tey moom lañu yaakaar, moom lañ aflantu nafsi, jox nañ la suñu bopp àdduna ak àllaaxira. Lu sëñ Muntaxa wax rek bëgg nañ ko, lu mu bañ bañ nañ ko. Am na barke alxuraan, yàlla na ko yàlla defal jàmm, yàlla na ko fi yàlla bàyyi. Waaw, Wally Seck lii mu def nag di ko remercier. Waaw, yàlla na ko borom defal tawféex, ndax nit ku am dégg-dégg la. Ndax tey bu neexoon yenn musicien bu mag la, boo waxee Malick dafa am expérience, am na tey ñëpp bëgg nañu Wally Seck. Tey boo nee Youssou Ndour tey Wally Seck rek nga ci war a teg, nañu wax dëgg, ndax ñun xam nañu peut ne xale la, am na jom, am na comportement. Tey bu doon musicien yi nga xamante ni di way ay ngénteeg ay mbapat dañ ko forcé di ko fa jéem a def ba ñu gaañ leen, loolu amul benn njariñ. Mais mbër musicien bu am expérience, am dignité, am comportement, bu déggee rek day xam lépp, retiré cuub ak nekkaat ci comportement, ñëpp bëgg ko daal. Yàlla na ko yàlla encadré boppam muy Wally Seck. Waaw.
Ba tey ci yeneen yi nga xamante ne ñu ngi koy gis mi xew Touba, dem nañ ba nemmeeku biir Touba ñaari ASC yoo xamante ne ay ASC football la, ñu ngi ci biir dëkk bi, waaye bu ñu koy def dañuy génn ba Mbàkke. Yooyu yëpp ñu ko doon bañ Touba, tey bu commencé am Touba, lan ngay wax ci loolu?
Waaw, loolu xam nga loolu yëpp sëñ bi bañ na ko, mais am na ñoo xamante ni loolu ñàkk jom la. Am na loo xam ne ñàkk jom la, ndax dëkk sëñ Touba ni bëgguma fi gis football, bëgguma ci gis babi, bëgguma ci gis grand plat, bëgguma damier, bëgguma lépp. Moom sëñ Touba bu muy liggéey Touba di jëflante, yow sa baay ganewul jamono, sa baay nekku fi, mais bu demee ba sama dëkk bi bëgguma fi lii, am lépp lu neex yonent bi moom laa fi bëgg, lépp lu yonent bi bëgguma ko fi. Kon loolu ne war nañu joxaat sëñ bi njukkalam. Am de nee na Touba bëgguma fi terrain football, bëgguma fi terrain basket, bëgguma fi terrain pétanque, bëgguma fi damier. Moom dëkkam Touba, mais ñu bëri war nañ ko ci jàppale. Barke alxuraan ko. Mais Sénégal nit ñi ñoo soxora soxora soxor, barke alxuraan ko. Ah, ku ko ci def luñ la ci teg rek nga yeyoo lool, barke alxuraan ko, luñ la ci teg rek nga yeyoo lool. Ndax ay ASC yooyu war sëñ bi ko bëggul, warul taxaw Touba. Mais booy fubal sax Burkina Faso wala ngay fubalee Matam, loolu dafa rafetul ci dégg-dégg. Sëñ bi moom nee na bëgguma fi fubal. Am na ay ASC sëñ bi bëggul, nañu bàyyi loolu, nañu bàyyi loolu, nañu bàyyi loolu. Dafa ñaaw sax ci dëkk bi, barke alxuraan ko. Ah, jooñ tax na léegi kenn respecté kilifa wala dara, loolu dafa ñaaw. Boo xam ne ba am dootoo ko tulli, dafa ñaaw. Yow ki moom dëkkam, ah, maa moom Touba, yàlla ma ko jégle ci baaxu sëñ Touba, màggaayam ak comportement ak dignité ak jàng ak bëgg alxuraan karim ak bëgg yonent bi. Ah, bëgguma fi terrain football, bëgguma fi damier, bëgguma fi grand pas, bëgguma fi bulot, bëgguma fi babi. Ah, mais bu raay liggéey Touba lu mu yàlla yonent bi léeg la ciy woote kay, am na keneen boo boogee waroo ko see woote, ndax looloy rafet. Mais dëkk bi daal, dëkk bi man mënuma la wax ban barke alxuraan ko.
Mais ndaw yi koy def te ku xamul Touba xam ci daara ak xasaayid ak alxuraan, tey ndaw yi dëkk foofu ñooy wëlbatiku di def loolu, lan nga jàpp ni ñàkk yar la wala lan mooy problème?
Waaw, am na ndaw yoo xam ne amuñu yar, dañ fa nekk rek, mais bu ñu amoon yar ci xam ne seen maam moo fi nekk, seen papa am de, dinañ am yeneen comportement yoo xam ne dinañ ko lijjanti luy lool, ndax loolu rafetul. Touba lépp lañ ko xamee référence, da ngay jàq daw fa wala nga am dara nga def wut ñaan fa la ñu xamee Touba. Mais waxuñu ko defar ay ASC Ndaale, ASC Gueule Tapée, ASC Pikine ak ASC Ñambi, waxuñu loolu. Touba jàng lañ fa am, yar, comportement. Boo ñëwee Dakar, boo ñibbi ñëwee Touba, na nga indi yar boo xamante ne ku la gis xam ne kii taalibe la, sa toogaay rek war nañu xam ne taalibe la.
Mais ASC Ndaamaatu tur bu toll noonu.
Waaw, ay ASC naamatu, loolu dafa rafet, loolu dafa ñaaw sax, loolu kenn rafetlu ko. Loolu nag xam ne am na xale sëñ bi tey du nekk léegi lépp day bàyyi rek am de li yaay dem ba yaay gisal sabab yaay dellu, ndax segam sëñ Touba fi ne defanteeg Touba bi, barke alxuraan ba yëpp suñu borom jox ko ndam mu ñibbi si jéggal leen ñoom ñëpp. Ñoom ko xam def sa bis a ngi ñëw rek. Loolu borom dëkk bi moo bëggul lool, bu ko bëggul kenn waru ko fa def. Am de tribunal boo fa duggee, am de soñoo fa indi mbaxana, soñoo fa indi lu dul verre yu verre yi nga fa indi mooy verre myope. Da ngay yaru jox nit ñi cër, yemb bu la doon maar sax doo yëngatu. Am de mais Sénégal fii dof dof fi ne kenn doful. Am de kii moom Touba nag xeex ko defal ca jàkk jumaa joo xam ñëpp di ko référence ci àddina bi, partout dans le monde ñëpp naan jumaay Touba. Yow bu nee ni war nga joxe yeneen exemple yoo wala xale yi yor yeneen exemple yoo xamante ne war nañu indi ay def yoo xam yu ay maade ASC Naamatoog, ASC Kolda, ASC Kouthia. Loolu dafa ñaaw ci boppam, barke alxuraan ko. Nañu nekkaat taalibe, xaw roy sëñ bi, dégg waxu sëñ Muntaxa Bachir, bu ko defee ñëpp dañu am tawfeex. Loolu mooy yoon, mais yooyu yëpp dafa rafetul ci boppam, loolu dafa rafetul, barke àllu lépp sëñ du ñoo ñu, ndax lépp lu fi nit def te neexul sëñ bi moo koy defanteeg yow, barke alxuraan. Di nga tëdd guddi gis ko wala dara gis yaay yoon ba ko, barke alxuraan koy, barke Rasulullah, ndax sëñ bi lu rafet rek ci lay yëngu. Waaw.
Micro. Mais lu taxawaay bi nga xamante ne aussi Baye Fall yi am nañ ko, lan ngay wax Baye Fall yi, lan gis-gis bi nga ci am?
Waaw, di leen gën a jox, di leen gën a féliciter rek. Waaw, Baye Fall yi, Yàlla na leen Yàlla jox wér, jox leen kattan gi ñu gën di mën daal yoo am de aar Touba googu noonu. Waaw, ndax man mii Baye Fall laa. Waaw, damaa nekk Dakar fii rek, mais man mii Baye Fall laa, kenn ëpp ma ay cours. Waaw, damaa nekk Dakar rek, xam nga liggéey bee ma tëm mi ngi noonu, mais lu Baye Fall woote wala dara damay taal dem nekk ci ñoom. Barke alxuraanu kër, billaay wallaay taal, loolu mooy yoon. Lépp Baye Fall, lépp ci ndigalu sëñ bi lañ tegu. Yal na leen Yàlla defal jàmm, lu leen sëñ bi wax dañ koy def ci kenn mbaar du am sikki sàkk. Kon yal na leen Yàlla may wér a gudd fan ba ak tawféex, ndax ñëpp kontaan nañu ci Baye Fall yi ni ñu aaree Touba daal, am yar ak comportement, déglu ndigalu sëriñ bi daal, ndax loolu bu ñu ko defee ñëpp dañuy kontaan waa Touba gi. Ndax lu ñuy jógee Touba tey nit ki Touba boo tey mën nga nekk lu la neex Touba, toppal sëriñ bi, mais boo toppul sëriñ bi rek jógee ndigal sëriñ, yow amatoo màqaama ci sëñ bi, da nga fa nekk noonu rek. Waaw, da nga fa nekk rek comme xar mu ñu jël rek, xaru tàpp bu ñu jël sànni la ci xar yu góor, noonu nga fa nekkee. Barke Yàlla, ndax sëñ bi tey dafa liggéey Touba liggéey boo xamante ne comportement ak dignité ma xamale ci loolu. Tey boo fa defee loo xam neexu la, am de sa grade day deñ, boo deñee ñëpp dootuñu la joxati cër. Li sëñ bi bëgg na ko ñëpp bëgg, ànd ak ñoom nga am doole. Tey boo nekkee Touba sax sant beneen burul sant wala nekk fa Touba def loo xam méngoog sëñ bi, yow sa grade day wàcceeku. Barke Alxuraan ko moo tax sëñ bi buñ ci nekkee dañu am comportement, am yar, xool ci xasida sëñ yi, xool daara kaam di ko di ñaan ña fa ne boo loolu tawféex la. Mais tey bu fa kenn def loo xam sëñ bi dafa liggéey Touba. Barke Alxuraan karim, Baye Fall yi daal mënuñu leen a fay. Am de, Yàlla na leen Yàlla jox gën a jox kattan. Am de, waaw, kuur yi di gën di bëri, am ngeen defar Touba aar ku fa nekk nekkin boo xamante ne neexul sëñ bi, sëñ bi joxe ci ndigal. Am de, amul laajte. Barke Rasul la def leen ko dama waree rek, barke Alxuraan ko, ndax buñ leen yoxee ne nga gis Touba jaay bëgg koo def ko ni du noonu. Nañ ci am fulla gu mat sëkk. Barke Alxuraan, fu sëñ bi wootee, barke Mouhamed, ma taal dem sama yoon, ànd ak samay booy yi ngi fi tax ñëpp ay caaka yëpp ay xale yu ndaw lañu, ay ponkal lañu, am nekk ay Baay Faal. Yar lañ fa soxla ak taalibe ak jàngale. Boo toogee ñu ni kii murid la, boo doxee ñu ni kii murid la, booy toog kepp say tànk, sa wax bu mu rëy làmmañ, ndax kilifa toog. Nañu am yar ak teggin ak comportement. Am de, booy yeb nga yeb sa waajur wala ñu la kii, mais sëñ Touba liggéey Touba bàyyi fa ay référence, ay doom di dem di dem di ngay bëgg a ñëw, ay xale yu ndaw di jéem ku fa def nañ la def noo xamante ne barke Yàlla nañ la def ni la joor ak tubaab ba. Barke ñëpp am yar ak comportement. Waaw, mi ngi noonu. Waaw.
Ci kàddu jeexal, actualité aussi démb dafa am koo xamante ne dafa am kàddu yu mu yëkkati mu Cheikh Omar Diagne. Ñu bëri tamit gis ni dafa laalaat li nga xamante ne wala dafa doye li nga xamante ne mooy histoire du Sénégal. Naka nga déggee kàddu Cheikh Omar Diagne? Parce que saa su ne ñu bëri dañ naan ay wax ay toj toj rek. Ci kàddu yi mu wax jëmale ko ci tirailleurs Sénégal, lan nga ciy wax?
Waaw, dëgg la. Xam nga man ay Cheikh Omar Diagne sax yooyu dama leen di dégg ñoo wax am de, mais yooyu tey xam nga nit ki boo bëggee dara ci wopp ñëw taxaw fekk fi ay tarixa yoo xamante ni am de, yow da ngaa judd fekk ko fi, say maam judd fekk ko fi, am de, munoo leen a jàngal. Sinon di nga def ay gestes yoo wax pour nit ñi bëgg a déglu. Ñun du ñu déglu loolu, ñun Touba rek la ñuy déglu. Man du ma déglu Cheikh Omar Diagne, du ma déglu keneen koo xam ne man xam nga ku may déglu, sëñ Muntaxa ak sëñ Bass Abdou Khadre ak sëñ Fallou Guédé miy naafile jumaay Touba. Am de, magam bu jigéen sama yaay lañ ko tuddee. Ah, barke Rasul, sëñ Guédé Mbacke jur ko, sëñ Guédé Mbacke maam Cheikh Sawalo, sëñ Guédé Mbacke maam Cheikh Sawalo jur ko, maam Cheikh Sawalo maam Mor Diarra jur ko, maam Mor Diarra sëñ Touba bokk ndey ak baay, sëñ Mbacke Fadiam ak sëñ Guédé Mbacke ñoo bokk baay. Man ñooñu laay déglu. Am de, di déglu xalifa murid yu mag yi, mais man du ma déglu ay mbéj, ay mbiskit ak ay njarum kañe, soxloo ma ñooñu déglu. Man référence si Touba rek laay déglu man, barke Alxuraan ko. Mais ay Cheikh Omar Diagne man ñooyu du ma déglu seen mbir, méngoo ma ak ñoom seen xam-xam. Waaw, man ñooñu du ma déglu ay mbir. Man képp koo xamante dama lay déglu mooy da nga nekk ci am tiyar. Boo waxee Tijaan yëpp yëkkati seen loxo, boo waxee murid yëpp yëkkati seen loxo, ñëpp am référence, kontaan ci ñoom, man ñooñu laay déglu. Am de, mais képp koo xam da ngay wax di nga wala di wax loo xamante man vraiment fay bugguma sax tudd sa tur bu.
Mais naka ngay déggee ay tirailleurs yu Sénégal, ku ne xam histoire tirailleur, mu taxaw ne tirailleurs ay traître lañ?
Waaw. Waaw, mais xam nga loolu tey bu ko waxee tey moom loolu bu ko waxee tey loolu jarul polémique. Loolu bu ko waxee, xam nga loolu kan moo ko waroon wax tey mu metti nit ñi wala ñoo xam dëgg am de, tey xalifa bi yëkkati ko wala xalifa Tiwaawoon bi wala xalifa Ñaseen yëkkati ko, mais ñoom lu ñuy yëkkati Alxuraan, Yàlla, yonent bi kese gi nga loolu la ñuy dégg fii. Amul ay ti yëpp. Xam nga loo war a yëkkati mag, boo demee ba nekk mag da nga war a changer ne ci diine, xam ne la fi desee yàggatul, dee day ñëw te bàmmeel amul paas ba am bàmmeel amul wéttalikaay, amul keneen. C'est comme ça papa ngay denc ci pax, am de, dugal ko ci pax ba pare yow nga dem ñibbi. Bu leen woon bu yeewoon ne kaay gunge ma, nga ne ko non papa dema rek, am na lu ma def dama koy lijjën. Kon nga xam ne yooyu jarul ñuy wax ay man du ma lijjën yoon. Nit ki yar ak teggin Yàlla moo ko moom. Waaw, ni ngi noonu tey lépp yoon tey ku mu neex def lu leen neex, dëkk bi lu leen neex def lu leen, mais ñun du ñu def ndax sëñ bi la ñuy déglu, ñun ay taalibe lañu. Waaw, lépp lu sëñ bi wax daal xam nañ lii dëgg la, mais keneen lu ñuy wax loolu day mel ni benn paa moo wax fee loolu calculé ñu loolu. Man ñu déglu, man du ma déglu ñooñu te bugguma sax ay tur yooyu sax nit di ma ko limal. Waaw, man yooyu tur yooyu sax bugguma. Man boo may lim nee ma Yàlla, yonent bi, sëñ Tuubaa, am na ñi fi nekkoon, Alaaji Maalik Si, Baye Ñas, ñooñu nga may wax.
Ñoo ma neex, ñoo ma neex, ñoom ñooy nit ñoo xamante ñoo am yar, am comportement, ñoo ma neex. Mais ñeneen ñoo ci wax ñoom te du diine vraiment daal, waxuñu ci diine, defuñu fi loolu, ndax Sëñ Tuubaa dafi def loo xamante ni àddina bi yëpp xam Cheikhul Khadim. Waaw, barke alxuraanu karim, àddina bi yëpp am Alaaji Maalik Si, àddina bi yëpp a xam Baye Niass, barke Rasul, Bu Kunta Njaasaan, Cheikh naa si ñëpp leen xam, ndax référence bi ñu teg la seen doom ñëwaat tegaat teglu seen tànki. Xam nga loolu comportement la. Mais tey boo ma waxee ay nit yoo xam ne def nañu nii wala def nañ laa, loolu man loolu nii froid nii chaud, rendu ma dara sama image, bëgguma sax gis genre ñooñu nga may wax seen wax ma ci waa kër Serigne Touba daal, ma murid laa, wax ma ci Baye Alaaji Maalik Si, wax ma ci Baye Niass, ñooñu daal yal na leen Yàlla taas si seen taas ñu si seen barke, ndax ñu rafetoon lañ nekkoon ci àddina bi, seen doom ba ñu ñëwaatee tànk yooyu lañu tegaat. Waaw, ñoom Mbaye Simaas, ñoom ñëpp leen ñaan Yàlla na leen Yàlla may wér, yokk kattan gi, yokk am-am gi, yokk lépp daal, vraiment ñëpp leen rafet. Waaw, wax ma ci ñun ñu baax ñooñu laa bëgg nga may wax seen mbir. Mais keneen koo xamante daan def nga fa loo xam ne yow la ne alalu àddina la ko jar wala xaay wala ñuy gis ñun soxla Touba ñee soxla ñu dara, loolu yar ak comportement, xam ni dee day bett, kenn xamul kañ la, nan la ak nan la ak fan la ak naka la. Boo ci nekkee kon da ngay wax wax bu rafet boo xam ne daal xam ne dëkk bi say doom ñoo fi nekkaat bi ngi noonu. Dañ seen doo xool ñu fi nekkoon ñëpp tey ëllëg seen doom lu baax lañ fi nekkoon. Sëñ Cheikh Mbacke da ngay xool la mu fi defoon tey moo du deñ ba illaa yawmi diin. Ah billahi, maam Abdou Dabaax la mu fi defoon du deñ ba illaa yawmi diin. Ñëpp a ngi koy di ñëwaat teg ay kasan di fàttali ko Alaaji ma borom daara, ñëpp di fàttali ko ay mbiram yu rafet. Sëñ Saliou Alaaji ñëpp kay mënu ma la wax barke al sëñ Abdou Khadre, ah ñëpp tey di taxawaat di sëñ Fallou Mbacke, ñëpp référence, ah ñëpp di xool la mu jaar jaaram, nga xam ne loolu comportement la. Mais ñeneen ñoo xamante ne boo ci waxee ñooñu xam sax ñooñu bu may wax seen wax sax mun na ma def dara ma daar wala wax ma sëñ Touba Alaaji ma Baye Fall yi ñoo ma ñor, Touba moo ma ñor, ah ak Tiwaawan ñi kilifa yu baax, mais ñooñu ñëpp mënuma supporter seen mbir. Alalu àddina bu leen jeeyee rek billa dina dem ba nga xamante ni barke Rasul kaasu ruy sax doo ko naan. Nañu def très attention, dee day bette. Chaque jour ma wax leen bu doon ordre la ñëppay def, bee day désordre lay ñëwee da lay bett te ku dee rëccu. Ma xam fii Yàlla rek a fi ne, Yàlla rek a fi te sëñ Tuubaa daa jël lépp jox ko borom bi. Waaw, Yàlla nañu Yàlla taas ci barkeem daal. Ñun daal murid lañu la, ñu ngi ci ba illaa yawmi diini daal, barke Alxuraan kër waaw.
Ci kàddu yooyu noonu, yan kàddu ngay dénkaat ñi nga xamante ne ñooy ndaw Touba yi ci ndigalu sëriñ bi ak it Baye Fall yi, ndax it bëri na polémique sénégalais boo dee dégg ñu naan Baye Fall yi dañoo war a bàyyi waa Touba ñu dund seen dund, ndax fii àdduna la, ku ne yaa moom sa bopp. Lan ngay wax ci loolu bay?
Fii àddina Touba nag, Touba du àddina boo xam dañ koo bàyyi noonu, dañ koy lijjanti. Waaw, dañu déglu ci Touba sëñ bi ndigalu sëñ Muntaxa Bachir moo fay wëy. Am de bu Baye Fall sëñ bi moo leen buñ dañ leen di jox ndigal ñu wéyee ci ndigal boobu, wala ñu bañ leen koo jox rek bu ñu wéyee ci ndigal. Mi ngi noonu. Tey xale yi nekk Touba nañu delluwaat seen xel ci Yàlla, nañu delluwaat seen xel ci Yàlla, xam ne sëñ bi lépp lu mu méngoowul fii waruñu ko fi def, loolu mooy yoon. Am de sëñ bi dafa maanaam dafa liggéey Touba googu, soxlawuñ fa leen. Waaw, babee gën a yomb te sëñ bi bugg ko Touba. Am de pétanque gën a yomb, sëñ bi bugg ko Touba, da ko fa tere. Waaw, dafa pétanque yëpp sëñ bi da koo tere Touba. Am de terrain football dañ ko fa tere, terrain basket dañ ko fa pare, salle de musculation yi sax sëñ bi yooyu yëpp dañ ko fa tere, ndax sëñ bi moomam dëkkam. Xam ne li am di yow amoo xale bu ndaw mujjee juddu, ah yow yaa mujjee juddu, buñ fa nekk ngay def ay loolu dafa ñaaw, bugguma loolu. Nañu am yar, am yar, am comportement. Li sëñ bi wax moom la ñu àndal tey ànd ak suba. Baye Fall yooyu jëw tëbuñu tëb, ndigal lañ leen jox, te ndigal boobu bu ndigal bu wàccee Baye Fall yi nekk Dakar dañuy ñëw jàppale yu nekk Touba ànd ak ndigal bi. Waaw, kon ndigal boobu mënul fee deñ ba illaa yawmi diin. Loolu laa bëgg nit ñu xam ko. Baye Fall yooyu tey bu leen sëñ bi joxee ndigal, ñun ñu Baye Fall dañoo nekk fii Dakar, mais dañuy bàyyi suñu lépp ñëwaat Touba fekk Baye Fall yooyu, jàppale Baye Fall yi, dimbali leen, ñu ànd ak ndigal bi, jëflante ñoom ba ñu xam ne jëflante ñoom. Nañu indi yar ak comportement ak dignité daal, xam ne sëñ bi daal yal na ko fi Yàlla bàyyi, moom Touba, lépp lu ma wax ci Touba.
Ak pétale yi ngay jaay, boo amoon commande bu jëm Touba doo ko jaay?
Waaw, dëgg la. Tey bu ma amoon tey commande bu jëm Touba tey, maanaam te sëñ bi bëggul ñun pétale, bëggul yëngu-yëngu yooyu, dañ koy mujj jaay Dakar ndax liggéey la bi ngi noonu. Tey man mii ku ma bu ma neexoon dama ko fa yóbbu, mais dama xam sëñ bi bëggul yëngu-yëngu yooyu noonu. Waaw, bëggul yëngu-yëngu yooyu. Kon nag xumbaay yi na yem Dakar. Waaw, na yem Dakar, mi ngi noonu, mi ngi barke alxuraanu kër. Tey yi may jaay tey péta xam ne xëy Dakar lañ koy jaay, mais tey bu ma neexoon ne murid laa xaar ma, mais du yoon ndax oo ma ci ndigal am de, ndax sëñ bi moomam Touba. Mais su ma demul tey daan mën na ma teg foofu noonu. Waaw, ndax sëñ bi mën na ma teg daan boobu àq ba loola dara. Loolu mooy yooyu dem yëpp dañ am yar, am comportement. Bu ko defee ñëpp daal dañuy am tawfeex. Dëkk bi neex na lijjanti, nit ñi ñoo xaw a dëgër bopp rek, nit ñi ñoo xaw a dëgër bopp. Nañu am yar, am teggin, gëm xalifa sëñ bi. Sëñ bi lu baax rek la ñu jëme. Sëñ bi xamee ko noonu. Xale yi dañ delluwaat seen xel ci Yàlla.
Xam ni Touba moom sëñ bi lu baax rek la bëggal nit ñi, barke alxuraanu karim. Koo fi gis ñu def taarix lu baax la bëggal nit ñi. Taalibe ne ñoo war a amaat yar, am comportement, am dignité. Lépp damay dégg ñuy ngel ngel Baye Fall yee ñu dóor wala Baye Fall ñu def dara. Yow bu am de jaan boo ko rombee boo ko dëggul du manifesté wu. Kon nañu bàyyi seen dof-dof yooyu ñuy wax ci ñun Dakar, ñun xam nañu lépp. Tey jaan boo ko dëggul du manifesté wu. Am boo ko dëggee mu defanteeg yow lu mu tuuti mi ngi noonu. Jiit boo ko dëggee mu manifesté wu. Boo rombee sa yoon doon Pape Seck mi xam ne li may wax, ñëpp xam ne ñoom Barta xam ne mi ngi noonu. Daal lu mu ne boo ko rombee joteloo yow dara, mais boo ko sooree xeet di ko sànni wala ban day jëflante yow. Kon nañu am yar, am comportement daal, am de am yar, xam ni Touba daal référence boo xamante ne borom bi moo ñu ko defal. Sëñ Touba tey ñëpp de nit koo xamante ne jàngal la ci àddina bi. Am de yàlla na ko Yàlla taas ñu si barkeem daal. Touba lépp loo xamante xale yi dañ delluwaat seen xel ci Yàlla, xam ne li leen sëñ bi wax daal loolu mooy ñëw jëm ci fàgganu. Am de bu ñuy def ko ca àll ba bàyyi Touba, ndax référence ay kilifa dañ fay ñëw. Loolu daal laa am wax kaddu yoo xamante ne daal bëgg naa ko. Bu demee ba métti nag man Baye Fall laa kuur laay yor rek jàppale Baye Fall yi nekk Touba rek, dëkk bi daal di selaw, ñëpp am tawfeexu sëñ Muntaxa Basiru Mbàkke. Loolu rek laa ci doon bëggee. Waaw, ndax 1902 la ñibbi si ñu ne du dem, 1903 mu dem Gànnaar, 1907 mu ñëw Ceen Jolof, 1912 mu ñëw Njaaréem, 1914 Cheikh Abdoulaye gane jamono, même 14 boobu Cheikh Abdou Khadre gane jamono, 1915 Cheikh Saliou Mbacké gane jamono, 1919 yónnee sëñ Touba diplôme mu ni bugul, 27 mu làq, sëñ Modou Moussa jël 27 ñun dem, mu ànd ñun ba 45 mu làq, sëñ Fallou jël 45 ñun dem, mu ànd ak ñun ba 68 mu làq, Cheikh Abdoulaye jël 68 ñun dem, mu ànd ak ñun ba 90 mu làq, ñu ne Cheikh Abdou Khadre jaar fi benn at. Xam nga loolu tey comportement noonu da lay nuyoo daal. Yal na Yàlla jural réew mi jàmm daal ak salaam, ñëpp daal di bëggee kàttanu sëñ Muntaxa Basiru daal, xalifa bu am comportement, am diina daal, nekkinam ñëpp si nañ ñi rafetlu daal. Yal na ko fi Yàlla bàyyi, saxal ko ak àddina yëpp ci daraja Cheikh xam taalibi yëpp daal. Yàlla delloo leen tawfeexu borom Tuubaa. Jërë ngeen jëf, jërëjëf, jërëjëf jëfati.